Ma les terroristes de Pastef. Xam nga loolu ñoom tuddee, on les appelle des, noonu lañ leen tuddee ci wàllum jamono jooju. Ñoo ñuy bëri tuddee, toppee nañ la article 80.
Ñi ñu tuddee les terroristes wala les terroristes de Pastef?
Waaw, ñi ñu tuddee, ñi ñu Waaw, excuse-moi.
ñi ñu tuddee dafa fait attention. Ñi ñu tuddee loolu.
Mais ñi ñu tuddee laa wax.
Non, waxu ñi ñu tuddee, da nga naan les terroristes.
Non, quand je dis les terroristes de Pastef, mooy nguur gi lay waxal quoi. Xam nga ñoom ñoo leen doon wooye les terroristes.
Ñoom ñoo tuddee woon noonu.
Waaw.
Ñoo jàpp ay nit, tuddoo leen terroriste, tëj leen ba pare ba xëy suba.
Waaye dama leen di tooñ rek. Xam naa Ils ont compris cela.
Da ngay provoquer. Ah.
Waaw, dama leen bëgg a expliquer.
Dañ lay porte plainte de.
Non, parce que xam naa ne laa bëgg a expliquer. Dama bëgg a expliquer yéen ñi doon tuddee terroriste, après ñu tuddee leen les terroristes de Pastef. Ñooñu rek lañ tuddee Sénégal fii ay terroristes. Ñu bàyyi dañuy taxaw. Boobu ba léegi amul kamikaze. Ok, mais ñooñu nga xamante ne dañoo tegoon charge, ñu tuddee leen ay, ñu toppee leen ay actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique. Ñooñu dañ lañ jàpp, donte jugé wuñ leen, mais quand même ñam nañ kaso. Maintenant loolu buñ la toppee mënoo ci rëcc. Maanaam léegi wëral Sénégal, ñi mës a dem kaso ñëpp wala ñu mës a topp, amul kenn kuñ ci topp ci loolu, ci acte chef boobu nga génn si, amul. C'est-à-dire que dañ lay daan, dañ lay jugé, daan la, tëj la. Article 80 boobu. Amul kenn kuñ ko mës a topp te demoo même bu dee benn jour kaso, amul de. Te boo demee prison, mandat de dépôt, dañ lay daan ba pare di ngay tëdd. Léegi moom, je pense que bon, xaw ma li procureur décidé ci kanam. Maintenant bu dee ki nga xamante ni moom mooy Adama Gaye. Adama Gaye moom, diffusion de fausse nouvelle lañ koy toppee. Diffusion de fausse nouvelle, xam nga Cheikh Yérim Seck téye nañ ko fi, def garde à vue, non? Mu fanaan foofu. Ñu def ko Bougane, mu fanaan foofu. Est-ce que bàyyiwuñ ko? Donc moom tamit mun na dem, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Ñu ne ko nag, mais buñ ko bàyyee moom, boo ko laajee lu ñu la wax, du la ko wax. Cheikh Yérim Seck, liñ koy woo ci plateau diggante bi, lu tax duñ ko du wax lu ko gaa yi wax?
Bàyyi bi day am condition.
Ah, mais da nga bëgg a xamul te Sénégal dañuy jàpp rek léegi procureur dem nga rek mu ne léegi kon ci defuloo dara. Mais moom dafa am opportunité de poursuite. Bu dee yow mën nga def dara, mu jàpp ne c'est pas opportun. Parce que lii day, si c'est pas opportun, lu lay toppee? C'est pas opportun ak defuloo, c'est pas la même chose. Mais tey Waaw, jaru ko.
Jaru ko quoi.
Mais tey bu fekkente ni jaru ko, da lay tënk nag, soo defaatee lii da ngay demaat. C'est-à-dire que lu nekkoon fen mënu nekk dëgg dans 2 jours. Si les chiffres avancés par Cheikh Yérim Seck nee nañ du dëgg, ils ne peuvent pas être également vrais quand également 2 jours plus tard, soit ils sont faux définitivement, soit ils sont vrais éternellement. Donc loolu la. Léegi nag maintenant, si di prof kii di Adama Gaye, il peut être libéré, relâché. Mais quand il sera relâché nag, moom dina am retenu, mooy que ne ah, wax naa la fii, am na benn waay bu sol mbaxna bu rëy bi doon wax ci dossier boobu, doxoo waxu mu waxaat si du nañ ko woon. Ñu woo ko, ñu déglu ko, ñu bàyyi ko. Léegi gis naa ko muy wax ci yeneen sujet, mais du sujet Moustapha Ba bi de, du ci wax, du ci wax. Te docteur bi kii Moustapha Adama Gaye mi, s'il est libéré, soo ko wooyee fii plateau, soo ko ne nañu wax ci sujet boobu, dina ne l'enquête est en cours. Donc mbir mi nag, il faut mu am point sur les i. Du ku nekk rek di wax lu la neex. Kii décès la, décès boo xamante ni xamuñu assassinat la da ci am wala meurtre. Yow nga taxaw naa dafa am, kenn yéenewu ko kenn, mais nag loolu dafa rëy. Et j'espère que ci kanam bu toogee ak procureur dina ko wax ne tonton xaw ma lan, bàyyi sa yi, bàyyi sa yi ngay def.
D'accord, ci comme li nga wax, li nga xamante ne ni moom la ñuy toppee Moustapha Diakhaté ak mun nañ jàpp ne du lu ndaw. Kon bu ñu gisee yenn droit de l'homme yi, jàpp ne loolu jarul ñu ko ciy tëj.
Yenn Non, man dama man ñooñu damay am problème.
Droit de l'homme yi.
Non, dama am problème ak genre kii. Tonton Alioune Tine, démb maa ngi koy woo.
Jàpp ne rek benn politicien buy wax.
Waaw, mais Alioune Tine des fois moom xaw ma lu tax muy wax, parce que moom nee na avis la. Loolu avis la. Xam nga la mooy avis? Avis mooy xalaat. Avis bokkul ak non, loolu non. Xanaa moom déggul tubaab kon. Ah, avis, est-ce que yow seetaanoo vidéo Adama Gaye, supposons, xam nga la kii de Moustapha Diakhaté, après ñu ñëw ci foofu. Mais Adama Gaye waxul je pense, j'estime wala dama yaakaar wala dama njort. Dama yaakaar, dama njort, j'estime, je considère, je pense que, je suppose, loolu mooy avis. Loolu xanaa moom jàngal nañu ko primaire, jàngal nañu ko CM2. Loolu mooy avis, yaa ngi joxe sa xalaat. Avis nag aussi mën nga juum comme mën nga wax dëgg. Léegi nag lii c'est pas un avis, Ça, c'est une affirmation. Donc l'affirmation, c'est pas un avis. Et moom nee na c'est un avis. C'est pas un avis, monsieur Tine. Lii, c'est une affirmation. Daf ne dañu ko rey, dañu ko rey, dañu ko rey trois fois. Où est l'avis? Ça, c'est une affirmation, sëñ bi, soxna si. Donc loolu nga baal ma, tonton, waaye loolu moom vraiment du avis.
Moom Dafa juum.
Du dëgg. Loolu du fa juum.
Arrêté.
Léegi beneen bi nga xamante ne Moustapha Diakhaté jarul jàpp. Léegi fii amoon na fii benn waay bu waxoon ci benn communauté religieuse. Bi mu ko waxee ci télévision bi, xaw ma rajo bi, li naroon xew Sénégal bu continuer woon, ay nit dañuy reyante. Yaa ngi dégg? Kuréel lay wax, kuréel, maanaam kuréel yoo xam ne dañoo ànd gëm dara. Soo attaqué kuréel boobu, ñooñu mën nañ dañ leen di dañuy sentir offensé wu, dañuy génn wax ak yow. Parce que bu fekkente ne yow nit dañoo dajaloo dajaloo ba ñu nekk ay centaine, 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 décidé ba dajaloo ba nekk million, d'accord, ñu décidé ànd ku nu faral, nga yëkkati saaga leen. Mais nag manque de respect yooyu suul loolu nag. Moom kuréel bu mu bokk naa toog fii saaga kuréel bi, nga xool mooy bind communiqué ne nous dénonçons des propos de Thioune. Waaw, li tax léegi un Sénégalais insulte plus d'1 million de Sénégalais sur la base quoi? Parce que dafa votel, danoo votel ku ñu bëgg. Yow ki nga votel gañewul, après nga ne yow ñoo dañ ñoo ñooñu baaxuñu, yow yaa baax. Mais il faut nit yi, il faut ñu nga bàyyi leen ñu assumer seen choix électoral. Moo tax je dis bien, tonton Alioune Tine, vraiment nga baal ñu, wante na ci question yi ñaar yi moom, vraiment li ngay war a rek mooy waxal gars yi ñu bàyyi lu ñuy def. Kii mag du saaga, xale yi sa bàyyi nañ saaga, waaye mag du saaga, du dëgg. Moo tax xale yi bëriwuñu réew. Donc mag ñi nañ bàyyi saaga, du dëgg. Loolu mooy wax ci lu ci des nag. Lu dul loolu vraiment amu fi. Soo bañee ñu topp nit ndax saaga, da ngay fexe ba ñu ne ku saaga nañ la jàpp. Soo bañee ñu tëj nit ndax diffamation, da ngay dindi diffamation ci code pénal. Soo bañee ñu topp nit ndax offense au chef d'État, da nga koy génnee ci code pénal. Waaye mënoo ko ci bàyyi ba pare nit ki def ko nga ne dañ ko bàyyi. Loolu mooy la. Kon kay ku sàcc nañ ko bàyyi, c'est la même chose. Kon ku violé nañ ko bàyyi, def def rek, c'est la même chose. Parce que lu yoon tere, boo ko defee dañ la war a tëj. Mais lu yoon daganul, même bu fekkente ne askan bi jugu ko, dafay am. Tey jigéen ci tradition, ci diine, warul jaay boppam, waroo sa ànd ak koo xamante sa jëkkër, loolu sa loolu la yéen sekkoo leen mariage. Mais tey loolu mën nga ko def te kenn du la mën, kenn mënu la tëj. Alors est-ce que di nga xool société bi lu ko neex? Parce que yoon moo wax loolu lii et cetera, terewuñ ko, dagan na. Waaw, léegi nag tonton Alioune Tine tamit, ah, vous êtes droit de l'homme, xam naa am nga yërmande, waaye nag vraiment fii amul lenn lu fi jaxasoo.
Voilà, ñu ngi sax kii di Cheikh Thiam, nekk chroniqueur, bokk ci mouvement C221 bu Cheikh Yérim Seck. Moom tamit mu ngi annoncé ne dañu ko convoqué, dina wuyu ji cybercriminalité bu 15 heures jotee. Sawolof ci mbirum Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye, peut-être dañ koy boole.
Bon, Man loolu mooy lu may wax. Mooy faaw.